الصائم. حدثنا أحمد بن يونس حدثنا ابن أبي ذئب عن المقبري عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. وقال أحمد: فهمت إسناده من ابن أبي ذئب، وأفهمني الحديث رجل من رجل إلى جنبه أراه ابن أبي أخيه.
Naam, naam, naam.
نعم.
Xadis bi Abu Daawud ko indi, mu ne baabul xiiba lis-saa'imi, mooy bunta ngi nii lu mu ci bëgg a indi mooy tere ku woor di jëw. Ay xadis yoo xam ne day tere jëw ci koor. Abu Daawud la ñoom mën nañu wax jëw namm ci wax lu bon, du question rek wax ci ginnaaw nit ki. Ñoom dañuy utiliser expression wu jëw namm ci lu bon, nekkul rek jëmmi jëw ñun bu ñu xam mooy wax ci ginnaaw nit. Ñoom bu njëkk bu ñu nee jëw mooy wax bu bon, def lu bon. Moo tax bu indi xadis Abi Hurayra mu tudd ab chaîne, mu ne Ahmad Ibnu Yunus moo ma nettali, nee na Ibnu Abi Dhib moo ko nettali, jëlee ci baayam, mu jëlee ci Abi Hurayra di ab saxaaba. Abi Hurayra mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaabahu. Abu Hurayra mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bàyyiwul wax ju bon ak jëf ju bon, Yàlla soxlawul ci moom, amul ci moom aajo muy bàyyi lekkam ak naanam. Mbokk yi, lii lu jara bàyyi xel la. Doomu aadama boo xam ni day woor, waaye nag làmmiñam du deñ ci lu bon, ay jëfam du deñ ci lu bon, loolu musiba naaru lay la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kooku Yàlla soxlawul ci moom muy bàyyi lekkam ak naanam. Yaa ngi xiifal, yaa ngi woor, nekk ci TikTok bi di wax yu ñàkk fayda, ay wax yoo xam ne di live 24 heures sur 24, di wax ci ñu tekkiwul dara, ay jaaykatu xeesal ak ay jaaykatu yu kenn xamlu yu ñàkk fayda. Yaa ngi nekk bëccëgu weeru koor, nee ngooy da nga woor, taf ay nit di leen kaa, di leen weer, di xawi seeni sutura. Yaa ngi woor, taal sa live di saaga rek, kàddu bu gën a ñaaw nga génnee ko sa làmmiñ. Man léeg-léeg damay juum rek ba ne tag TikTok bi, lu may njëkk a dégg mooy live koo xam ne nee na dafa woor di wax lu bon. Sénégalais jàpp do koor mooy xiifal, maanaam boo wooree da ngaa war a wéttaliku ay wax. Sénégalais jàpp na ne boo wooree faa nga am loo wéttalikoo, booy faa nga toog taal sa live, faa nga seetaan film, faa nga seetaan théâtre, faa nga dem géej, faa nga lido, faa nga def loo xam ne daal yow daal temps bi ci yow day jàll quoi, maanaam ak nu mu mënta mel baax na. Koor daal jàpp nga ni rek moom mooy buñ nee salaatu xayru mina nawm nga bañ a lekk bañ a naan ba fajar, waaye leneen mën nga koo def. Gis nga mbokk yi wala beddoo, gis nga naar lu mu yées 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 yées, bu weeru koor ñëwee jukkoom yëpp lay changer. Bu weeru koor ñëwee day mel ni du moom, dina fexe ba weeru koor lu bon du génn ci làmmiñam, jëf yu bon du feeñ ci moom, kenn du ko gis ci moom. Au moins am na respect ci weeru koor bi, au moins xam na ni weer bi weeru promotion la, mën na ci profito dabantal lu bon lu mu defoon. Mais sénégalais mooy nekk ci weeru koor di gën a def lu bon, nekk ci weeru koor di wax ci ñu ñàkk fayda, ñu tekkiwul dara, ay fecckat, ay jaaykatu xeesal, ay ñu tekkiwul dara, rey sa temps quoi, ñu lay pervertir quoi. Nekk si weeru koor di weer ay nit quoi, surtout jigéen. Ak lu Yàlla wax ci weer di, ci weeru koor ngay nekk di kaa ay nit, di leen taf, di wax lu bon. Ba pare nee ngoy da nga woor, bu ñu nee ndog jot na nga dem jëli tàndarma quoi, lekk, jàpp ne yow am nga dara. Bu ñu nee naafi la nga dem muuru dem julli. Mais bëccëg weeru koor bi yëpp yaa ngi ci lu bon. Weeru koor ngay romb ay sénégalais taal seen live di saaga ndey. Weeru koor ngay romb ay sénégalais taal seen live 24 heures sur 24 di wax ci politique, politique rek.
Macky Sonko, Sonko Diomaye, Macky Sonko. Mais posal au moins, posal tuuti ba weeru koor jàll. Weeru koor di weeru alquran. Dañ doon wax ni Zuhri bu weeru koor ñëwee day bàyyi lépp lu mu doon def jublu ci alquran rek. Saxaabatul kiram, yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bu weeru koor ñëwee dañ daan bàyyi lépp lu ñu doon def jublu ci alquran. Saxaaba yi dañ daan tëj, maanaam dañ daan jàng alquran Baqara ba naasi ci benn bis ci weeru koor. Imaam Malik nga xam ne imaamu daaril xadis, ñëpp xam nañ ko, muhaddis la, xam-xamu xadis lañ ko gën a xamee moom imaam Malik. Bu weeru koor ñëwoon da daan teg xadis fële, da daan teg xadis fële jublu ci alquranul karim. Waaye yow weeru koor ñëw, weeru promotion, nga profito, amoo loo nekkee lu dul di wax ci ñu ñàkk fayda. Léeg-léeg ngay wax sax ci ay musiciens, Wally Seck ak karab karab, di wax ci ñu tekkiwul dara, ñoo xam ne islam jox leen benn valeur, amuñu benn gëdd, di politique rek, di politique rek, politique 24 heures sur 24. Au lieu nga xalaat ni lii au moins lii nii weer bi weeru promotion la, xaaral sax ma fexe góor góorlu ndànk ndànk, man lu bon li ma daan def sax ma fexe man weer bi sama bàkkaar yi ma def at yi jàll sax au moins sax ma jéem a wut ngërëmal Yàlla mu jéggal ma. Mais déedéet, weeru koor day jot nga gën a def lu bon yow, yow nga gën a nekk ci lu bon yow. Non, Yàlla ñu Yàlla musal. Moo tax Abu Daawud mu ne ku bàyyiwul, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ku bàyyiwul wax lu bon, jëfe lu bon, Yàlla amul si yow aajo nga bàyyi sa lekk ak sa naan. Waaw, normalement weeru koor bi nga war a sànni lépp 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 lépp. Boo génnee di wax, na fekk nga wax lu am njëriñ, na fekk ngay jàngale, na fekk ngay yeete, na fekk ngay wax lu baax. Au moins bi la gisee weeru koor, au moins nga taal sa alxuraan wala nga taal sa xadis di jàngale au moins. Waaye weeru koor ci ngay gën a am temps taal sa live di saaga, taal sa live di xastante, taal sa live di wax lu bon, taal sa live, taal musique. Am ñoo ne musique la ñuy taal sax, am ñoo nekk fa di wax waxu bon, ay góor a jigéen jaxasoo, waxi ñàkk fayda.
Naam, xam naa Cheikh daa am appel, dina ñëw incha Allah.
Waaw, comme mbokk yi bu yewwoo ñu sori, ñu sori ñooñu ñëpp. Voilà. Léeg-léeg nag am ku la ne yéen a may dégg, ah, live baa ngi dem.
Naam, naam, naam.
Ok. Léeg-léeg nag am ku la ne ah, yow weeru koor yaa ngi ci sëriñ, yaa ngi ci nangam. Faa ñu jaawale loolu du benn. Sëriñ bu wax ay waxu dofam, ñu invité ko weeru koor quartier général muy wax waxu dof, kooku da nga koy daj, kooku ci jaamu Yàlla la bokk. Loolu bokkul ci jëw. Leeral ka wax ci diine lislaam naka sudul noonu nga tontu ko, tudd turam ba ñëpp xam ko, tontu na ci njuumte la nekk, loolu ci jaamu Yàlla la. Loolu kenn du ko dugal ci jëw. Loolu dugal ko ci jëw ñàkk xam luy diine lislaam. Naam. Ba tey Abu Daawuda ci loolu mu indiwaat beneen xadis buy tere wax lu bon wala jëf lu bon ci weeru koor. Naam, baylo xadisu xaddasana Abdullah ibnu Maslama.
Naam, xaaral ma affiché ko.
Léegi pour nga noppalu, soo paree ci beneen xadis bi rek affiché beneen quoi.
Incha Allah.
Moo gën a yomb.
Naam. حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الصيام جنة، إذا كان أحدكم صائما فلا يرفث ولا يجهل، فإن امرؤ قاتله أو شاتمه فليقل: إني صائم، إني صائم.
Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp seen ku woor bu mu foo te bu mu caaxaan. Su benn waay ñëwee ci moom bëgg indi histoire wala bëgg a xuloo wala bëgg a xeex ak moom wala bëgg a dàgg sante, na ko ne inni saimun, man dama woor, inni saim, inni saim, man dama woor, man dama woor. Comme day wane ni képp ku woor na moytu fitna, na moytu lépp loo xam ne ay xuloo la, lépp loo xam ne ay xeex la, lépp loo xam ne ay wax ju bon la. Ku ko saaga da ko ne inni saim, day am tiyaaba ci wax bu mu ko ne man damaa woor, da ci am tiyaaba. Ba pare topp ko ci loolu, da ci am tiyaaba. Naam, comme ku woor dafa war moytu bépp fitna bu jógee ci keneen di ñëw ci moom. Tontu bi na nekk inni saim. Na saaga ba mu tooy xepp, ne ko inni saim. Na wax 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 xas-xas wax lu ne, ne ko inni saim. Waaye bu ko dóoree mu fayu nag, ndax day am bakkaar ci weeru koor bi. Maanaam nit wax la lu bon ci weeru koor nga fayu, nit saaga la nga fayu, da ngay am bakkaar wala? Nit dóor la ci weeru koor nga fayu, da ngay am bakkaar wala? Loolu ci xalaat. Maanaam nga weeru koor di dóor la nga fayu, da ngay am bakkaar wala? Non Fatou, non Aïcha, non Isa, doo am tiyaaba daal, doo am tiyaaba daal. Aha, Saribu Kiram, non. Waa léegi nag nee na yàqul koor. Badara nee na non, Maam Jaara nee na non, Taw nee na non, Mariam Aboubacar nee na non. Aha, non. Haydara Coro nee na non. Coro Dramé nee na non. Naam, lu gën a war mooy doo am bakkaar, waaye nag gënul. Bu la dóoree moom nga fayu moom, loolu moom fayu ci lislaam la bokk. Lislaam nee na bu ñu la dóoree fayul. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Bu ñu leen loree na ngeen fayu selon lu leen lor, selon lu leen lor, selon lu leen lor. Bu la dóoree benn arrêt, daggal benn arrêt, bul dagg ñaar, dóoral benn. Comprendre? Bu la tuflee, tuflil, loolu mun na nekk. Naa mais nag bu fekkee saaga la moom, bu la saagaa nga bañ a fayu moo gën ci weeru koor. Bu la saagaa nga bañ a fayu, ndax saaga wax bu ñaaw la, mais dóor du wax bu ñaaw, dóor du wax bu ñaaw. Ku ñu dóor nga fayu, loolu jëf jooju kenn mënu ko tuddee jëf ju ñaaw, ndax Yàlla dig la ne nit ki mun na fayu, waaye nag bu jéggalee nag moom moo gën, su muñee jéggal nag moom moo gën. Naam, naam, ñu dem ci xadis bu ci topp.
نعم. باب السواك للصائم. حدثنا محمد بن صباح حدثنا شريك وحدثنا مسدد حدثنا يحيى عن سفيان عن عاصم ابن عبيد الله عن عبد الله بن عامر ابن ربيعة عن أبيه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يستاك وهو صائم. زاد مسدد: ما لا أعد ولا أحصي.
Naam, xadis bi ñëw na ci ay yeneeni riwaayaat, bu nekk day dëgëral morom ma. Abu Daawud mu ne baabu siwaaki li saa'im, buntu bi wone ni ku woor mën na socc, ku woor mën na socc, maanaam daggan na ci moom mu socc. Mu tudd ab chaîne am moom Abu Daawud, mu ne ku ñu nettali xadis bi mooy Muhammad Ibnu Sabaax, ki ko nettali mooy Sharik. Xadis bi ñëwaat na ci beneen kii ne ku ko nettali tamit di Musaddad di Yaxya, mu jëlee ko ci Sufyaan ath-Thawri, mu jëlee ko ci Asim Ibnu Ubaydillah, mu jëlee ko ci Abdullah Ibnu Amir Ibnu Rabia, ci baayam. Mu ne baayam amaan ab saxaabi la. Mu ne raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yastaaku wa huwa saimun. Mu ne gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy soccu fekk dafa woor. Gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gars yi laa leen écran bi, laa leen écran bu baax. Mu ne gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy soccu fekk dafa woor. Waa ji mu ne sax Musaddad mu ne maa laa auddu wala uxsi. Moom nee na saxaaba bi nee na sax loo xam ne mënuma koo lim, mënuma koo compter. Li ma gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu woor di socc, mënuma koo lim, mënuma koo compter. Comme socc ci koor yàqul koor, socc ci koor yàqul koor.
Cafka bi nga xam ne moom moo nekk ci socc bi nag, loolu yàqul koor bu fekkente ni nit ki maanaam jubluwu ci jàllale ko ci biiram, maanaam comme soccu guro wala socc bu saf, soccu arak, nga xam ne da am benn cafka, comme cafka boobu di yem ci bëñ yi, ci gémmiñ bi, loolu yàqul koor. Lu dul ni nit ki nag moo ko tey daal di jàllale cafka bi, loolu da koo tey jublu ko ci pour socc rek, pour cafka bi jàll, su boobaa loolu day yàq koor. Mais su fekkee rek soccu lii rek la si jublu, bu amee lu rëcc tamit dem, loolu yàqul koor. Te du ñàkk nit kuy socc lu dul ni day rëcc, maanaam socc bi muy socc, cafka bi dina rëcc dem fi nga xamante ni moom mooy ci biir bi wala yooyu. Comme Abu Daawud dafa bëgg indi xadis di wane ni socc ci weeru koor lu dagal la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Te raawi bi nee na yonente bi, saxaabi bi nee na loo xam ne mënuma ko lim yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci socc bi woor. Ndax mën nañ ci qiyaas pâte dentifrice? Nit ki mën na utiliser pâte jamono ba muy woor, mën nañ ko cee qiyaas wala? Mën nañ ko cee qiyaas wala? Laa xalaat Lisa waaw, Abdallah, Aïcha waaw, Ñima waaw, Yusa waaw, Coro naam. Coro moom tey arabisante la quoi. Aha, Maymuna waaw, Yusa waaw, Badara waaw, Cerno Dramé waaw, Lu waaw, Ismaila waaw, Maam Jaara waaw, Birane Jom waaw, Dabala nee na no, Abdou Allahu nee na no, Big Bass nee na waaw, aha, Abellahu, Amina nee na waaw, Silla nee na waaw, Baye Ndiaye nee na waaw, Lëppulpo nee na no, waaw, waaw, tay waaw, te bon turi guddi nag mooy loolu de. Maas Diouf nee na waaw, Aydara nee na waaw. Lu gën a wër mooy waaw, mun nañ ko ci qiyaas, parce que socc nu mu amee cafka, pâte dentifrice noonu la amee cafka. Pâte dentifrice dafa am goût, socc tamit daa am goût. Comme bu fekkee may nañu utiliser socc te socc daa am goût, comme tamit mën nañu utiliser pâte dentifrice. Ku woor mën na utiliser pâte, mën na utiliser pâte ak brosse, mu daal di brosse ko naam. Ndax loolu ci gémmiñ bi kese lay yem, du jàll. Loolu ci gémmiñ bi kese lay yem, du jàll. Bu rëccee nag mu daal di juum, bu rëccee mu daal di juum, mu daal di àgg, loolu dara newu ci. Fekkee jubluwu ko ci, su fekkee moom jubluwu ko ci. Mais su fekkee moo ko ci jublu moom, comme lu ñu waxoon ci socc bi rek moom la ñuy wax. Comme dagan na ku woor mu utiliser pâte dentifrice, loolu yàqul koor. Naam. Naam, ñu dem ci beneen xadis bi. Qiyaas sawpul la. Qiyaas mooy loo xam ne ndax ci jamono yonente bi amul woon, ñu ne ndax mën nañ ko cee natt, mën nañ cee natt lii nga xam ne suñu jamono daa xew. Exemple, jamono yonente bi pat amul woon, te luy setal bëñ la. Léegi soccu day setal gémmiñ, pat day setal gémmiñ. Mais jamono yonente bi soccu moo amoon. Suñu jamono am nañ leneen luy setal gémmiñ ni soccu, ñu ne ndax lii mën nañ ko ci qiyaas. Kon loolu mooy qiyaas. Qiyaas mooy loo xam ne dafa ñuroog benn mbir bu amoon ci jamono yonente bi te amul, boo xam ne amul woon ci jamono yonente bi te mu am suñu jamono, mu am lenn ci jamono yonente bi loo xam ne day ñuroog moom, ñoo bokk effet bu ñuy def, ñoo bokk lu ñuy liggéey. Ñu ne ndax mën nañ qiyaas lii ci lii. Est-ce que comprendre nga? Comme massa ci kawas, comme ku sol kawas buy jàpp mën na massa ci kawam. Jamono yonente bi amul woon kawas, mais amoon nañu xuf bu ñuroog kawas, nga xam danga koy sol ba ci dojoor gi. Ñu ne comme mën nañ qiyaas kawas ci xuf, comme mën nañ masa, loolu mooy qiyaas. Naam.
نعم. باب الصائم يصب عليه الماء من العطش ويبالغ في الاستنشاق. حدثنا عبد الله ابن مسلمة القعنبي عن مالك عن سمي مولى أبي بكر ابن عبد الرحمن عن أبي بكر بن عبد الرحمن عن بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر الناس في سفره عام الفتح بالفطر، وقال: تقووا لعدوكم. وصام رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال أبو بكر: قال الذي حدثني: لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بالعرج يصب على رأسه الماء وهو صائم من العطش أو من الحر.
Naam. Abu Daawud dafa indi beneen buntu. Mu ne buntu bi, mu ne as-saa'im yasubbu alayhi al-maa. Xadis yi may indi mooy xadis yi wane ni ndax ku woor mun na sotti ndox ci kaw bopp bi. Maanaam bu demee ba mu tàng jër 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 mu tàng, ndax mën na jël ndox sotti ko ci kaw bopp bi, jël ndox nii sotti ko ci kaw bopp bi, tam day wàññi, da koy wàññil mar. Mu tudd ab chaîne am moom Abu Daawud ba ci Abdurahman. Abdurahman mu ne an baadi ashaabi nabi, jële nañ ci ñenn ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Qaala, mu ne raaytu rasulallah sallallahu alayhi wa sallam amara annaasa fi safarihi aamul fati bil fitri. Moom yonente bi sallallahu dafa digal ay saxaabaam ba ñuy tukki, mu digal leen mun nañ dog. Maanaam kuy tukki dagan na ci moom mu dog kooram, bu fekkee tukki bi ëpp na ay 80 kilomètres jëm kaw. Su ko neexee woor, su ko neexee dog. Wa qaala taqawwaw li aduwikum, mu ne dog leen ngeen dëgërloo ko ngir seeni noon. Nga xam ne boo leen jàkkaarloog seeni noon doo leen yàccaaral, ndax xiif, ku xiif, xiif day lottal nit, xiif day lottal nit. Naam. Mu ne waaye nag wasaama Rasulullah, moo yonente bi daa woor, moom dogul. Qaala Abu Bakar, qaala alladi xaddasani, mu ne ki ma nettali xadis bi nee na laqad raaytu rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yasubbu ala rasihi lma, moom dafa woor waaye mu ngi sotti ci kaw bopp bi ndox. Wa huwa saaimu min al atashi aw min al xarri, ndax mar bu metti wala tàngoor bu metti, wala tàngoor bu metti. Comme lii day wane ni comme dagan na ku woor mu sotti ndox ci kaw bopp bi bu fekkente dafa tàng jër wala mu mar mar bu jéggi dayoo, nga xam ne bu sottee ndox mun na oyof ci lor boobu wala ci coono boobu. Loolu dagan na. Comme dagan na ku woor mu sotti ci bopp bi ndox. Ndaam beneen xadis bi, naam baylo.
Naam.
Léegi xadis bunt bi ñaar la, mu ne sotti ndox ak tamit saraxndiku bu ëpp. Ku woor ndax mun na ko def saraxndiku bu ëpp. Léegi muy indi xadisu di saraxndiku mooy jël ndox dugal ko sa bakkan xëcc, ndax daga na ci ku woor. Naam. Haddasana.
نعم. حدثنا قتيبة ابن سعيد حدثني يحيى ابن سليم عن إسماعيل ابن كثير عن عاصم ابن لقيط ابن صبرة عن أبيه لقيط ابن صبرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما.
Abu Daawud dafa tudd ab xadis ba ci saxaabi bii di Laqit Ibnu Sabra. Abu Daawud mu ne ku ma nettali xadis bi mooy Qutayba Ibnu Saïd. Qutayba nee na ku ko nettali mooy Yaxya Ibnu Sulaym, mu jëlee ko ci Ismail Ibnu Kathir, mu jëlee ko ci saxaabi bi, non, mu jëlee ko ci Aasim Ibnu Laqit, mu jëlee ko ci Sabra, mu jëlee ko ci saxaabi bi di Laqit Ibnu Sabra. Laqit Ibnu Sabra mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na baalix fil istinshaq, sooy jàpp booy saraxndiku na nga dugal ndox mi bu baax, xëccal nii, saraxndiku nii, xëcc ko bu baax, nooyal bu baax, ndox mi dugg ci biir. Waaye nag illa an takuna saiman, bu ko def bu fekkente ni dangaa woor, bu ko def bu fekkente ni dangaa woor. Luñ ciy ragal mooy ndox am na noo koy dugalee sa bakkan xëcc, mën na sar dem ci put bi, wàcc ci biir bi. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bu fekkee dangaa woor moytu ko. Booy jàpp nag sopp nañ nga def mubaalaxa fil istinshaq, mooy ndox mi nga xëcc ko bu baax a baax a baax, nga xëcc ko bu baax a baax a baax, baalig fil istinshaq, lu dul nag dangaa woor.
Illa an takuna saiman, lu dul dangaa woor, ndax boo wooree ndox mi mën na jàll, mën na rëcc. Naam. Naam, ñu dem ci beneen xadis. Buntu bii di ñëw moom mooy ndax ku woor mën na gàjju. Naam. Abu Daawud nee na baabu fi saa'imi yaxtajim. Buntu ay buntu bi ma indi nag ay xadis laa ci rotal yu wane ni ndax ku woor mën na gàjju. Gàjju mooy génnee deret bu ñuul ci yaram, mooy génnee deret bu feebar bi, mooy deret bu ñuul bi, deret bu baaxul bi nga génnee ko ci yaram. Ndax ku woor mën na koo def? Comme loolu ay vaccin wak ay maye deret ak yooyu yëpp da ciy dugg. Léegi ñu xool incha allah. Naam.
Xadis.
Du baabu saa'im yaxtajim.
Naam, naam.
Bokk laa leen écran bi, day tax mu yóbbu live bi, xamoo leen ñoo ci jëriñu. Temps yi moom activé leen quoi, temps yi da ngeen bàyyi seen loxo. Naam.
Ay naam. Baabun fi saa'imi yaxtajim. Xaddasana Musaddad xaddasana Yaxya an Hishaam wa xaddasana Ahmad ibn Hanbal xaddasana Xusayd ibn Muusa xaddasana Shaynaan jamiican an Yaxya an Abi Qilaaba an Abi Asmaa yaani Arraxabi, naam, Arraxabi an Thawbaan an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: aftara alxaajimu walmaxjuum. Qaala Shaynaab: axbarani Abu Qilaaba an
Sheynaab nga am wala Sheynaab nga am wala man Sheybaan la am.
Shaybaan, Shaybaan, naam, pas Shaynaan, Shaybaan, naam. Naam. Qaala Shaybaan: axbarani Abu Qilaaba anna Aba Asmaa Arraxabi xaddathahu anna Thawbaan mawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam axbarahu annahu sami'a annabiya sallallahu alayhi wa sallam.
Naam. Abu Daawud dafa indi bunt bi di wane ni ndax gàjju ci weeru koor dagan na, ku gàjju génnee deret ci yaramam, moo xam day maye deret wala moo xam dafa war a def analyse wala moo xam day gàjju, maanaam deret bu bon bi lay génnee ci yaram bi. Abu daa tudd ab chaîne ba ci saxaabi bi di Thawbaan, mu tudd ab chaîne de transmission ba ci saxaabi bi di Thawbaan. Thawbaan mu ne ani nabi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne aftara alxaajimu wal mahjuum, aftara alxaajimu wal mahjuum, ku gàjj ak ka koy gàjj dog nañ, ku gàjj ak ka koy gàjj dog nañ. Ah, xadis bi comme luñ ciy jëlee mooy gàjju de ki ko def dog nga, maanaam ku génnee ab deret bu feebar ci sab yaram yow dog nga. Xadis bi loolu la wax. Léegi dem ci beneen bunt bi ñu xool ba xam loolu am na kuñ ko may wala déet. Mu ne baabu ruxsati fi dalik, indi maa ngi indi bunt nag boo xam ne may nañu loolu, may nañu nit ki génne deret ci yaramam fekk dafa woor. Naam, baylo xaddathana Abu Ma'mar Abdullah ibn Amr.
Naam. Baabun fi ruxsati fi dhalik. Xaddasana Abu Ma'mar.
Mu ne Buntu yi nii buntu boo xam ne may nañu loolu lu ñu tere woon, maanaam ku gàjju, ku woor gàjju génne deret ci yaramam, moo xam analyse lay def, moo xam day maye deret wala leneen ak leneen. Naam.
Naam. Xaddasana Abu Ma'mar Abdullah ibn Umar xaddasana Abdul Waarith an Ayyub an Ikrima an Ibn Abbas radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ihtajama wa huwa saa'im. Qaala Abu Daawud rawaahu Wuhayb.
Naam, yem foofu. Comme xadis bi Abu Daawud dafa tudd xadis bi ab chaîne ba ci Ibnu Abbas di cousin wam, cousin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne anna nabia sallallahu alayhi wa sallam ihtajama wa huwa saim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat gàjju na fekk dafa woor. Comme xadis bi Abu Daawud fi ab bunt boo xam ni loolu maye nañ ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàjju na fekk dafa woor, génne na deret ci yaram bi fekk dafa woor. Gàjju mooy nga génne deret bu ñuul, deretu feebar nga génne ko sa yaram. Comme fii gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woor waaye dafa gàjju. Naam, ñu dem ci beneen xadis bi, xadis bu ci topp, troisième bi. Xadasana Ahmad Ibnu Hanbal.
نعم. حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن عبد الرحمن بن عابس عن عبد الرحمن بن أبي ليلى حدثني رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الحجامة والمواصلة ولم يحرمهما إبقاء على أصحابه. فقيل له: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إنك تواصل إلى السحر. فقال: إني أواصل إلى السحر وربي يطعمني ويسقيني.
Xadis bi Abu Daawud ko jëlee ci sëriñam bii di Ahmad Ibnu Hanbal. Ahmad Ibnu Hanbal mooy borom mazhab bi, mazhab imam Ahmad. Mu tudd ab chaîne ba ci Abdurahman Abi Layla, mu ne saxaaba yonente yi dañ doon wax ne anna Rasulullah sallam naha anil xijaama wal muwaasala, dafa tere woon ñuy gàjju, maanaam di génne deret ci yaram ak tamit jokkale koor ci koor, waaye nag araamalu ko, da ko bàyyal ay saxaabaam. Ñu ne ko: yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam, innaka tuwaasil, yow da ngay jokkale koor ci koor. Mu ne man Yàlla moo may lelal di ma nàndal. Comme xadis bi, saxaabi bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo tere woon waaye da koo daganal. Luy gën a leeral loolu mooy xadisu Jaabir. Jaabir mu ne njëlbeen yonent bi sallallahu dafa tere loolu njëlbeen, ndax lu muy bañ mooy ku gàjju deret force la. Deret soo ko génnee sa yaram, après mun nga néew kàttan. Boo néewee kàttan, mun nga bañ a continuer sa koor. Boo néewee kàttan, mun nga bañ a continuer sa koor. Moo tax mu daan ko tere. Waaye bu mu gisee ni saxaaba yi loolu déranger wu leen, mën nañ gàjju ba pare continuer di woor, comme mu maye ko, mu ne comme mën ngeen ko def. Comme saxaaba yi nee na da koo tere woon ak jokkale koor ba, bu mu gisee ni saxaaba yi mën nañ ko def, après daf leen koo bàyyil, da koo daganal. Comme tere bu mu tere woon gàjji, loolu njëlbeen la, ndax da doon ragal bu ñu ubbee buntub gàjju, ku nekk di gàjju rek, su boobaa am na koo xam ne moom dafa faible, deret bi bu génnee ci moom rek après mun na lot, soo moytu du continuer kooram. Moo tax mu tere ko. Waaye ba mu demee ba gis ni loolu saxaaba yi mën nañ ko def te du leen yóbbee ñu faible, du leen yóbbee tamit ñu lottu, te dañuy continuer seen koor, après mu meloon ko, mu ne mun nañ koo def. Comme gàjj ci koor dagan na, génne deret ci yaram, deret bu salte, moo xam tamit analyse nga bëgg a def, ñu ne la faa nga def analyse bi ci bëccëgu weeru koor, mun nga ko def, dagan na ci ku woor. Moo xam da ngaa war a maye deret, am ku soxla deret, fekk da nga woor, nga dem maye deret, fekk yéen a bokk benn groupe, ñu koy waxee, su boobaa mun nga koo may deret. Comme loolu dagan na ci, naam, groupe sanguin la ñuy wax. Ah, comme loolu dagan na. Naam, ñu mujjee xadis bi wala no, waa xadis bu ci topp mu tëj ko.
Juste bu stop.
Xadis bi dafa jokk, am na beneen chaîne boo xam ne ci Muslim Jaabir da ko jokk. Chaîne mën na ñëw fii jokkul, waaye mu ñëw ci yeneen riwaaya Muslim wala feneen, ñooñu jokkale chaîne bi. Ko xadis ñoo na ci xadis Jaabir boo xam ne dañ ko jokk, Jaabir la, Jaabir. Naam, barakallahu fiik, am na solo. Naam.
Xadis bu mujj bi, xaddasna Abdullah ibn Maslama.
Ah, juste quelques secondes.
Wala yem fii, xadis yi benn la, lépp ay répétition la. Yem fii incha allah.
Ah waaw, xayr incha allah.
Buntu bii di ñëw, ñu ñëwaatee ñu àggali bunt bi.
So fii lu fi nekk mooy lu nga doon expliquer sànq quoi, lu taxoon ñu leen ko doon.
Moom la rek.
Kàttan bi quoi. Voilà.
Yaakaar naa soomu farata yi mën nañ koo jeexal, après ñu dugg ci itikaaf, xadis yi ñëw ci itikaaf, ndax xadis yi ñëw ci soomu sunna yi, yooyu mën nañ koo bàyyi. Waaw, kon ñu dugg ci xadis yi ñëw ci itikaaf. Naam, comme mën nañu ubbi buntu question yi, ko am laaj quelque.
Waaw, yéen ñu sote bunt yu bari la wala?
Non, mun nañ ko jël, mun nañ jëlaale, mun nañ jël xadis.
Naam.
Dañ koy taf tafe rek 10 fan yu mujj yi.
Incha allah.
10 fan yu mujj yi mun nañ def chaque jour dars quoi, parce que dañuy duggaale ci yiw yi quoi.
Ay naam, incha allah.
10 fan yu mujj yi du julli rek, même jàng bi sax ñun bu fekkee tey Laylatul Qadr, jàng bii ñuy def sax ñun ñu ngi ci biir de.
Ah waaw, ñu ngi tudd Yàlla si jàngale diine.
Waaw, kuy déglu.
Yàlla yërëm ñu te jéggal ñu ñun ñëpp.
Amiin.
Barakallahu fiik, yàlla na Yàlla fay yu.
Amiin. Waaleykum salaam. Yaa Fat Bintu.
Mbokki ku mën a jàng ñaan bi mu koy ñaan si guddi yu mujj yi nii: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Naam, xam naa après oustaz na ko tafsir. Ñaan boobu la yonent sallallahu alayhi wasallam jàngaloon, bu dee xadis wér na, Aïcha pour bu dajeek Laylatul Qadr mu daal di koy wax. Naam, barakallahu fikum.
Xayaakumullah wa bayyaak. Sàmm, mën nga ma delloo ci kii bi nga ngeen yëgal gaa yi bëgg a laaj.
صائم حدثنا.